Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Li tax mu bind doomu aadama mooy mu jaamu ko. Daf koo dimbale ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne yenn yi ci cëram yi nga xam ne moom lay jan lool di ko gis ci la koy defe, lu mel ne ay loxoom, lu mel ne ay tànkam, lu mel ne ay bëti woomam nga xam ne man ca tànk ya bu deru ko noona ca sujóot. Waaye noonu itam la amee jaamu Yàlla yoo xam ne cër ya koy def doomu aadama du ko gis, muy xel. Am na jaamu Yàlla gu rëy goo xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa sant doomu aadama ndegam mi ngi kom xelam mu di ko jëfandikoo moom jaamu Yàlla googu, te mooy xalaat. Xalaat ci li sama borom Yàlla bind, di settantal ci kiimtaani Yàlla yi. Xalaat moom yi ci jaamu Yàlla yi gën a màgg ci la bokk, ndax dana jural doomu aadama su dee ne amul benn gàllankoor ci ni muy xalaate, mu janloo ak màggaayu Yàlla gi subhanahu wa taala, xam bu baax ne borom bi du ko am moroom. Xool gi bët di xool li Yàlla sama borom bind ci kéew mi nga xam ne moo nu wër, muy environnement bi nu wër. Bët bi xool gi muy xool loolu, moo xam day xool asamaan, moo xam day xool suuf, moo xam day xool géej, moo xam day xool àll beeg garab yi fi nekk. Bët bi wër tayam rek ci li muy gis nii rek ci zahir, waaye da ko war a romb jàll ca la laqu garab gi la ko naatal lumu lana koy màggal, asamaan si kana ko yëkkati, kana ko taaral ci ay biddiw, géej gi kana ko yëngal, duus yi, meññant yi kana koy neexal. Loolu doomu aadama sunu boroom Yàlla daa bëgg buy xool muy romb li muy gis nii di jàll ci xelam ak xolam, di ci jaare di xam ki bind. Ginnaaw bi mu xamee mbindee fii ba noppi, mu xamaale ci ne am na ku mag ku leen bind koo xam ne moo koy jaarale ci doxin wu rafet wii, mooy fenkal jant bi, moo koy sowal. Bu jant bi fenkee bëccëg gi ñëw, bu jant bi sowee guddi gi ñëw. Mooy ki nga xam ne mooy yëngal lépp loo xam ne mi ngi yëngu ci kaw suuf, lépp loo xam ne itam mi ngi dal moo koy dalal. Wala hu ma sakana fi leyli wa nahar wa huwa samiul alim. Boroom xam-xami lislaam yi tomb bii may waxtaane xamle nañ ko ci ay xamle yu bari yu bokkul. Dama ci tànn benn boroom xam-xam nu mu ko xamlee, mu Ibnu Qayyim rahimahullahu taala. Nee na iltimaasul gaayaati min mabadi'iha, loolu nee na mooy xalaat. Lu ne boo tàmbalee ca ndoorte la nga jéem a jàll xam fan lay yem, jeexit ja nga xam ne mooy bàyyikoo ci xalaat gi ngay xalaat ci ndoorteem. Liir bii nga xam ne moo ñëw àddina, fan lay mujj? Liir bi nga xam ne moo ñëw tey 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 ci àddina, fi muy jaar, ki ko fiy jaarale ak nam fay jaare, li muy am ci àddina ak yi koy gaar ak yi nga xam ne boroom bi nga xam ne moo ko sàkk moo dogal ne Loola du ca jot, moo xam wërsëg la, moo xam yu dul jeex. Ab liggéey la boo xam ne moom xalaat am xel a koy def ngir bëgg a yegg ci ngirte wala njuréef wala résultat. Léeg-léeg nga am jafe-jafe bu rëy, Yàlla jox lam xel ngay xalaat ba génn ca. Lislaam nag xalaat bi mu jublu nga xam ne ak jaamu Yàlla la, mooy xalaat bi nga xam ne dalay yóbbu ci xam sa borom Yàlla dëgg-dëgg xam ak màggal ko dëgg-dëgg ak màggal, te loola dalay jural nga di ko topp ci lim lay digal ak ci lim lay tere. Su la xalaat joxee Yàlla ak màggaay ga, jox la Yàlla ak kawe ga, daf lay joo ci nga di ko topp ci lépp lum la digal ak ci lépp lum la tere. Da nga xam ne buur bu màgg la, buur bu kawe la, buur la boo xam ne amul ndend, amul moroom. Ndax lim jëf yaa ngi janloog moom guddeeg bëccëg. Boo siggee xool asamaan soo xam ne doo am werante mukk ci ne menn mbindeef ci kaw suuf bindu ko. Suuf si nga xam ne moom nga dëkkee di dox rek te xamoo fan lay am, dana la wóor ne kenn tàllalu ko kudul moom. Kon soo ko bëggee wutal moroom itam, xam na sam xel rek moo yàqu, wala doo jëfandikoo sam xel. Ndax Yàlla dana la jox ab làmp, waaye léeg-léeg lii sa gàllankoor mooy da nga ci dul niit ngir xam, ngir gis. Am taxsibu anna aktharahum yasmacuuna aw yaqiluun in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Ndax da ngaa jort yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci ne ñi ëpp ci nit ñi da ngaa defee ne ñoom ñi ngi dégg li bàyyikoo ci Yàlla tey jaare ci saw làmmi, wala da ngaa jàpp ne ñi ëpp ci nit ñi ñi ngi jëfandikoo seeni xel? Déedéet, jëfandikoo seeni xel. Baatu fakkara ci alquran ñëw na ci 18 yoon. 13 yépp ñi ngi ñëw ci al ayatul makkiya, juróom yépp a ngi ñëw ci al ayatul madaniya. Suñu borom Yàlla subhanahu wa taala di ci woote waxtu wu nekk. Bokk na ca laay joo xam ne ñëw na ca suratu Saba, mu ne yéen yéefari Makka yi day, man Yàlla ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne ko wax leen ne leen maa ngi leen di waar ci jenn jikko rek, innama aizukum bi waxida. Mooy lan? An taqumu lillah, yéen ñëpp ngeen jug te Yàlla dong tax ngeen jug, du parparloo, du leneen, da ngeen a jug rek ngir jëm Yàlla, ngeen ñaaroo wala ngeen benn bennoo, masna wa furaada. Ngir lan? Ngir xalaat. Summa tatafakkaru. Dëgg la, mbooloo mépp maasa nañ ci ni kii ab dof la, maasa nañ ci ni kii ab jibar la, maasa nañ ci kii maanaa ab gisaanekat la, waaye loolu lépp waxi mbooloo rek la. Jëfandikoo leen seen xel yi, jug leen ngeen ñaaroo wala ngeen benn bennoo, ndax mbooloo lu ci gën a bari buñ bokkee benn xalaat, daanaka kenn ku génn ci ñoom génne beneen xalaat bu weteeg xalaatu mbooloo mi day mel ne daa feddi géew. Waaye da ngeen di ñaaroo ngeen xalaat ci moom mii ba xam bu ngeen ci xalaat da ngeen xam ne ak ndof nekkul ci moom. Maa bi saaxibikum jinna in huwa illa nadiru lakum bayna yaday adabi shadid. Mbokk yi, léeg-léeg ni Yàlla jëfandikoo jumtukaay bii muy xalaat, mooy dañuy fàttali xéewalam yu rëy yim nu defal ci alquran ngir bëgg ñu xalaat ci. Loola buñ ci xalaatee ni mu ko bëggee moom Yàlla, daf nuy jural ñu bëgg Yàlla, daf nuy jural ñu am ci Yàlla subhanahu wa taala ak bëgg gu rëy rëy. Wallahu anzala min as-samaa'i maa fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha inna fi dhalika la ayatan li qawmin yasma'un. Yàlla day moo leen wàcceel am ndox mu bàyyi ko ci asamaan si, mu dundal ci suuf soo xam ne dafa deewoon. Loolu day ay kiimtaan yu rëy mi ngi ci ñi nga xam ne ñi ngi amuk dégg ci li Yàlla sa borom di wax. Daa di jàllaat daan ne jur gii nga xam ne moom ngeen di jëfandikoo ci kër yi, muy xar yeeg bëy yeeg nag yi, war ngeen cee jële xalam, war ngeen cee xalam bu baax. Wa inna lakum fil an'ami la ibra, ndax li ngeen di naan muy bàyyikoo ci xar yeeg bëy yi ak nag yi mu di am soow ak gëléem yi, maa ngi koy jële ci diggante am sébburit ak deret. Nasqikum mimma fi butuni min bayni farsin wa damin labanan xaalisa saigan li sharibin. Da ngay ratt xar mi mbaa bëy wi mbaa nag wi mbaa gëléem gi, Soow mu weex tàll mu raxut ak deret génn, te borom bi nee na maa ngi ko génnee moom deret, moom soow moomu ci diggante deret akum sebburit, foofu la bàyyi ko. Kon war ngeen ci xalam. Daal di jàllaat ca garabi tàndarma ya. Arab yi muy waxal xam nañ ko. Wa min thamarati naxiili wal a'naabi tattaxiduuna minhu sakara wa rizqan xasana. Meññeti tàndarma yi day yéen a ngi ci liggéey loo xam ne da leen di màndal. Loola diglewu ko ca jamono booba, waaye terewu ko ca jamono jooja, waaye da koo waxee noo xam ne ku amum xel da nga xam ne lii doonut loo xam ne lu ñu war a jëfandikoo na, ndax sakaran yi wutalu ko naat. Ba mu ñëw ci wa rizqan, ci moom la wutal naat ne wa rizqan xasana. Daa di jóge foofa jàll ci yamb yi nga xam ne ñi ngi dëkke garab yi, ñi ngi dëkke montagne yi. Wa awxaa rabbuka ila naxli an ittaxidi min aljibali buyuta wa min alshajar wa mimma yaarishun, ak téeg yi lu mel ne xadd yu mel ne ci jàkka yi. Borom bi nee na yamb yooyu nga xam ne saa buñ xëyee di dem, yoon ya ñuy jaar maa leen ko tàggatal, meññant mu nekk nag danañ ca lekk. Lan moo waral loola? Mooy damaa bëgg seen biir yi ak naan di ca génne goo xam ne day saafara. Yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanu fii shifaun linnaas. Loolu boo gisee Yàlla sa borom di ko waxee noonu ngir ñu xalaat ci ak xalam ci ni yamb yi di doxee ak ni ñuy organiser seen mbir ak ni ñu koy lootaabee ba li ñuy wax lem bu am solo di génn ci ñoom, ak jëmmi xar yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci seenum soow yi ci aju, bëgg ñu xalaat ci lan la jublu, mooy ñu gën a am ci moom ak bëgg moom Yàlla subhaanahu wa taala, xam ne fi mu nu féete kenn féete wunu fa. Waaye léeg-léeg borom bi subhaanahu wa taala indi beneen uslub, muy uslubu bi yeddaate. Loolu nag da koy def ñi borom xol yu dëgër yi. Afalam yaraw ila ma bayna aydihim wa ma xalfahum min alsamai wal ard in nasha naxsif bihim al ard aw nusqit alayhim kisfan min alsamaa inna fi dalika la ayatan li kulli abdin munib. Waaw, ñoom xanaa gisuñu leen wër? Ndax ñoom yëg nañ ne asamaana leen tiim, suuf lañ leen lalal ñu ciy dox. Borom bi asamaan soosu nga xam ne moom la leen tiimale, su ko soobee mu def ko ay dagg-dagg, mu dagg too jëm ci seen kaw, mbaa suuf si nga xam ne moom lañ dëkkee mu far digal ko mu wan leen benn yoon. Loolu nag ay kiimtaan moo ci nekk, waaye ci xol boo xam ne day dellu ci boromam. Inna fi dalika la aaya li kulli abdin munib. Loolu waxiinu tëkku la. Léeg-léeg suñu borom Yàlla indi yeneen laaya yoo xam ne day tagg ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo seeni xel ak seeni xalaat ngir xam màggug Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay laayaa ngi nii yoo xam ne mi ngi ci Ali Imran, mbugal toskare ñeel na ko ko jàng te xalaatu ci. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albaab alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batila subhanak faqina adaba annar. Su borom Yàlla nee na guddi gii nga xam ne dafay nekk ne fi jàng tuuti dem, bëccëg gi itam ñëw nekk fi as ndiggante demu yoonam, ñuy wuutante ñoom ñaar, ak bind gii nga xam ne man Yàlla maa ko bind asamaan ak suuf, loolu de ay kiimtaan yu rëy mi ngi ci ñan? Ci borom xel yi. Borom xel yi nga xam ne dañuy tudd Yàlla, bu ñu taxawee ña ngi koy tudd, bu ñu toogee ña ngi koy tudd, bu ñu tëddee ña ngi koy tudd. Wadu yi seen doom seen cër yi mën a def yëpp, fu ñu ca toll ña ngay tudd Yàlla, waaye ñi nga xalaat itam ci seen xel, xalaat ba lu mu leen di jural ñu xam ne rabbana maa xalaqta hada batila, Yàlla day asamaan sii bindoo ko mukk ci ak neen, suuf si itam tàllaloo ko mukk ci ak neen, faqina adaba naar. Léeg-léeg borom bi subhaanahu wa taala dinu won taarub lim bind ngir ñu ci xalaat. Alam tara anna Allaha anzala min alsamai maa fa axrajna bihi thamaratin muxtalifan alwanuha. Xanaa du ngeen seetlu ndox mi bu wàccee gàncax gi ci bàyyi ko ni ñu wuutee ci ay couleur, ci ay virgo, bii xonq, bii nëtax, bii mboq, muxtalifan alwaanuha. Noonu itam la meññet ya mel. Montagne yi nga xam ne ñoo leen wër am na ci yoo xam ne dama koo rëdd ay rëdd, ay taraiq, yi weex yi xonq. Wa min aljibaali judadun biidu wa xumrun muxtalifun alwaanuha wa garabibu suud. Wa min annaasi waddawaabi wal an'aami muxtalifun alwaanuhu kadalik innama yaxsha Allaha min ibadi alulama.
Lii nga xam ne moo leen wër muy ay montagne, xanaa seetluwu leen niñ ko rëdde ay rëdd yoo xam ne yii daa xonq, yii daa mboq. Moom moo rëdd boppam wala daa am ku fi nekk, ku fi jaar rëdd ko, wala man maa ko rëdd? Nga xam ne mi ngi nuy wan taar bi nekk ci lim bind moom borom bi subhanahu wa taala. Borom baa ngi sikkal ñoo xam ne dëgg la ña ngay xalaat, waaye seen xalaat joxu leen lu rafet. Jëlal mu Alwalid ibnu Mughira, borom bi nee na innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar. Moom day doon na xalaat ak a nattale, di dem lee ka fekkele, waaye xalaat ba lu mu ko mujj jox mooy ne alquran ak njibar la. In hada illa qawlul bashar, waxi bindeef la. Nga xam ne Yàlla nga koy sikkal ci doon na xalaat naam, doon na jëfandikoo am xelam, waaye la ko xalaat ba jox baaxut. Loolu lam lay jox mooy koo xam ne yaa ngi jëfandikoo sam xel ngir xam ne kat Yàlla ku màgg la, Yàlla kat amul ndend, Yàlla kat wari su ko boole kenn, boo kooko Yàlla nga lay tagg ci sa xalaat boobee. Borom bi nee na ñu ëpp ci doomi aadama yi dañoo tëx, dañoo lu, amuñu xel, ñoo yées ci mboolem ñi dox ci kaw suuf. Inna charra dawaabi inda Allah assummul bukumu alladina laa yaqiluun. Nan lam xel di nangoo, nan lam xel di nangoo koo xam ne ci ab biir la newoon 9 weer, xëy génn nàmp ci weenu ndeyam ab diggante, ñu di ko bootaka rogganti, muy def ya muy def yi ànd ak gone yépp. Te loola ba mu koy def fekk ne asamaan saa nga doon asamaan, suuf saa ngi doon suuf, géej gaa ngay def la muy def, lépp a ngi dox ci kaw nu bi. Ñu dem ba yàgg ñu koy tudd di tudd Yàlla, naan Yàlla. Loolu kañ la xew? Ndax kii wax loolu am nam xel? Yow boo xoolee ni la Yàlla binde, xalaqaka fa sawaaka fa addalaka fi ay suurati ma shaa rakabak, amut kenn koo xam ne def na dara ci sa jëmm ji, du loxo yi, du tànk yi, du biir bi, du dara. Ndax yow moomu nga xam ne noonu la la Yàlla sa borom bindee ak bind bi ni mu jekkeek ni mu rafetee, ndax xel nangu na ngay tudd Yàlla di ko boole keneen koo xam ne yaag moom yéen a bokk nu ñu leen bindee, yéen a bokk nu ngeen ñëwee àddina, yéen a bokk nu ngeen fi jógee. Soye boo mu di yonent borom bi subhanahu wa taala lu jëm ci wàllu tafakkur jëfandikoo na ci ay baat yoo xam ne mook tafakkur ñoo bokk mel maanaam lu mel ne taaqul. Léeg-léeg mu joxe ay niiral daan ne wa maa yaqiluha wa maa yaqiluha illa al alimun. Baatub tafaquh mooy dégg dara am ci ak dégg. Undur kayfa nusarrifu al ayat laallahum yafqahun. Xoolal ni ma leen di soppax ndeel kiimtaan yi, léeg-léeg mu tàng, léeg-léeg mu sedd, léeg-léeg mu taw, léeg-léeg ñu nekk ci ab noor. Xoolal ayaat yooyu ni ma koy tasarufe ndax la laallahum yafqahun, ndax ñu am dégg ci Yàlla subhanahu wa taala. Léeg-léeg Yàlla jëfandikoo at-tabassur mooy settantal, tabsira wa dhikra li kulli abdin munib, wala mu jëfandikoo nazar mooy xool. Boo tiimee bool bi di waaj a añ, jën wi fan la bàyyi ko ci gën géej ci géej yi réew mi, supame bii mbaa nawe bii mbaa carotte ji ci yan tool lañ ko bayee, ceeb bi itam fan la bàyyi ko. Fal yanzur al insaanu ila taami, na xool buy lekk moom nit, na xool ñam wi, ndox mi nga xam ne moom laa wàcce ba mu saxal li nga xam ne moo ànd ak li muy lekk. Inna sababna al maa sabba thumma shaqaqna al arda shaqa fa ambatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytuna wa naxla wa hadaiqa gulba wa fakihatan wa abba, lépp nekk mataan lakum wa li an'amikum. Ki gën a ñàkkum xel, gën a kannasu, gën a doppooral mooy kii bokkaale Yàlla. Billahi alladi la ilaha gayru. Bokk na ci asaali bi alquranul karim di jëfandikoo mooy istifham bu ñuy wooye istifham inkaari. Lu tee ngeen def nangam? Afala yanzuruna ila ibil, xanaa du ngeen xool gileem yi ni mu ko bindee, gëléem ak ni mu siggee, gëléem ak ni loos yi ni mu guddee, ak garab yi muy jëfandikoo ci àll bi, ak tuñ yiñ ko defal ngir mu mën a jëfandikoo garab yooyu nga xam ne ci biir ay dégg lay doon. Afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat, xanaa duñ siggi xool asamaan nan laa ko yëkkatee, wa ila samaai kayfa rufiat, xanaa duñ xool suuf si ñuy dox, wa ila al ardi kayfa sutihat. Istifham moom istifham inkaari la. Wala léegi Yàlla sa borom di soññee, afala taaqiluun, afala tatafakkaruun. Wala muy tagg ñi nga xam ne ñuy xalaat. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albaab. Wala muy sikkalaka doy ñàkkal maanaa ñi xalaatu.
Inna charra dawaabi inda Allahi summul bukumu alladina laa yaqiluun. Diine jii di lislaam day ni mu fonke am xel yéeme na. Fonk nam xel ba àgg ci lépp loo xam ne day muurum xel da ko araamal, sàngaraag yi ci aju yépp da ko araamal, ndax xelum doomu aadama la xam ne balaa ñëw moom takaalif yi ñu koy togg jëf naan ko julil mbaa wooral, day fekk mu amum xel bàggal. Bu xel ma dañee rek dof ba, bu xel ma dañee rek donte dofut waaye taxut xel ma yemb lool, lislaam togg ko dara. Tomb bi may mujje mooy lan lañ jublu ci xalaat. Mu gudd mu gàtt mooy xam Yàlla rek, xam ne Yàlla moom dëgg-dëgg ko am la. Wallahi daanaka jër la xamle ngir leer gum leer moom Yàlla xam gi, maanaam afillahi shak, leeraayu Yàlla subhanahu wa taala ci ne ko am la, mu daanaka juru tegtale. Daanaka rek, daanaka leer gi àgg na foo xam ne si daanaka sigil xool asamaan rek nga xool, demal ci géej gi rek nga xool, xoolal sax bala ngaa dem foofu xool sa jëm bopp ji rek, xool sa jëm bopp ji rek. Wa fi anfusikum afala tubsirun sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Mu gudd mu gàtt mooy xam ne Yàlla moo bind, moom dong la ñu war a jaamu. Waaye itam xalaat dana jural nga xam ne dund gi guy jàll la, am na geneen dund gu nekk ci kanam. Wa ma hadihi alxayatu dunya illa lahu wa laib wa inna daara al axirata la hiya alxayawaanu law kaanu yaalamuun. Am na geneen dund goo xam ne ak seegut, te loolu ku xam tuuti na nga dundee woon ci sa biirum ndey rek te fàttalikoo ci dara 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 dara. Juróom-ñeenti weer yooyu nga nekkoon sa biirum ndey fàttalikoo ci dara dara, noonu nga dundee foofu ci aalam boo xam ne xamoo ca dara, noonu itam ngay dundee waat ci beneen aalam boo xam ne mi ngi sa kanam, nekk suñ kanam ñun ñëpp. Léeg-léeg Yàlla nee na xanaa du ngeen seetlu suuf si day wow korog ma sotti ci am ndox ak gàncax génn. Xam ngeen ne ka ko génne day mooy génn ña dee. Inna alladi ahyaha la muhyil mawta innahu ala kulli shay'in qadir. Léeg-léeg Yàlla sa borom ci sunu ngëm gi lay jaare naan xanaa du ngeen xalam, xanaa du ngeen xalaat ci li ngeen di jiital ëllëg. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah wal tandur nafsun ma qaddamat li gad. Xool leen bu baax li ngeen di jiital ëllëg. Léeg-léeg su borom Yàlla dinu xalaat loo ci nim tàggate addina bi, nim tàggate asamaan, nim tàggate suuf, nim tàggate lépp, te ñun rek ñoo ko waral. Wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian min inna fi dalika la ayatan li qawmin yatafakkarun. Léeg-léeg borom bi di la xalaat loo ci sa jëmmi bopp ji fi nga jaar. Falyandur al insanu mimma xuliqa. Yaa ngi ne léegi nii nii nii, waaye xalaatal ci lan lañ la bind, aw toq ci lañ la bindoon. Xuliqa min maa'in daafiq, nga toq nekk toq woowi 40 guddi, nekk lu mu deret 40 guddi, nekk dogu yàpp 40 guddi. Yàlla sama borom door yebal malaaka mu jël def ci ak ruu. Ruu googu boo demee bay wàcc gën addi moom lañ jël suwaat rek, bàyyi fi matière bi nga xam ne moom ci suuf la dëkk. Minha xalaqnaakum wa fiha nuiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Léeg-léeg sama borom Yàlla subhaanahu wa taala dinu xalaat loo ngir nu xam ne lii nu nekk waris na koo soppi. Yaa ahlal kitaabi lima tuxaajuuna fi Ibrahim. Dàgg sante gi ngeen di dàgg sante ci Ibrahima, léeg-léeg kii naan Ibrahima yahud la woon, léeg-léeg kii naan Ibrahima nasaraan la woon. Borom bi neen waaw, yéen Tawraat ak Injil bi ko Yàlla wàcce fekk na Ibrahima jóge na fi di. Wa ma unzilati Tawraat wal injilu illa min baadi. Tawraat ak Injil bu fekkee ne bi ko Yàlla sa borom di wàcce fekk na Ibrahima demu yoonam ba àggal, kon Ibrahima nan lay doon yahud, nan lay doon dem nasaraan? Kon borom baa ngi leen di jubbante ci ni ñuy xalaate, ni ñuy xalaate. Léegi-léeg borom bi waxee ne neen am xuliqu min gayri shay am humul xaaliquun, ñetti anam rek moo fa nekk. Imma annahum lam yuxlaqu min shay wa imma anna gayrahum huwa alladi xalaqahum. Benn ay tëb dal lañ, dañoo jekk-jekk rek ñëw ci àddina, jaruñu fenn, kenn bindu leen. Loolu ku ci xalaat tuuti xam ne loolu mënul nekk. Wala benn ñoo bind seen bopp, loolu tam ku ci xalaat xam ne lu mënta nekk, ndax am na diir amoo yow, ku amut nu muy amale. Kon benn fa des mooy lan? Keneen a leen bind te kooku mooy Yàlla. Moom rek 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 moo fi mas a déclaré ne maa bind jaam yi. Amul menn mbindeef moo xam ne mas naa taxaw fii naan maa leen bind. Amul kenn ku mas a déclaré loolu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moom rek moo mas wax ne maa leen bind, te loolu kenn du ko dindi. Waaye bind gi mu nu bind nag daa am lu ca war a topp, mooy nu jaamu ko. Yàlla nu Yàlla dimbalee nu mën koo jaamu, Yàlla nu Yàlla dimbalee nu mën koo wéetal, Yàlla buñ ko bokkaale dara dara ba keroon ne dajeeg moom.
Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.